Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Te buñ ci tuddee Serigne Salih, Serigne Cheikhouna muy sunu kilifa ci jotaay bi, mu yóbbaale mboolem niñ ko bokkal. Mel ne waxtaan wi am na solo lool, waaye man li ma ci mën a jàngate muy bind bu bees bu ma fi jële, boo xamante ne incha Allah képp ko ma xam ne bëgg na lu baax te bokk ci askan wi nu bokk ak yéen, dinaa leen joxañ lu mel lii ma gis fii tey ngir ñu roy ko ci. Di leen seereel ne lu am solo gi nii, ndax yoon wi liñ baaxoo gis, nun ñi sant Mbàkke dañuy baaxoo toog ci suñ ëttub maam, suñ taalibe yi diñ fa fekk. Waaye lii nag muy slogan bu bees boo xamante ni njabootu Sëñ Abdou Dia ñoo ko génnee ci yoonu murit, ma gis ko muy lu mat di roy, ndax Sëñ Tuubaa waxul kenn ne na nga nekk buur, taalibe bi nekk dag. Mu mel ne ci taarix li ñu gis ci yoonu murit, njaboot gi nga xamante ni ñoo askanoo ci Sëñ Abdou Dia, lañ njëkk a def mooy ñëw nawlante ci seen biir. Nawlante googu yi nag dafa fés ci yeneen i barab yu bokkut ak barab yu mel nii, waaye lii di diggaat ci ne rek taalibe bi joxe sa bopp, teewul nga doon nit, teewul nga amoom xel, teewut sëriñ bi nawloo la. Tey jii njaboot gi nga xam ñoom ngeen fekk si fii tey, wóor na mën a ci seen xol yëg nañ ne ñoom màggal nañ ba noppi màggalu Daaru Salaam Doyoly. Loolu nag yëg-yëg la, waaye li kilifa yi def dafa am solo. Tey bi ma gisee Sëriñ Abo di waxtaan ak thème bi muy waxtaanee, ma jàngee ci ne lii kat li ma doon war a njëkk a def mooy dem wax ak ñëwee comité d'organisation màggalu Touba. Tey bu ñu nee màggal gi ñëw na, ñu ne waajtaayu màggal gi ñu ngi koy defee tey Daaru Saam, wala ñu ngi koy defee tey Njenne Lagan, wala ñu ngi koy defee tey Daaru Njaay. Doy na sëkk ci waxtaane Serigne Touba kenn, waaye yéen nag da ngeen di Serigne Touba. Ma doon ñoo ngeen doon ñoo xam ne nag nun ñi bokk ak yéen, ku ci xam, ku ci Yàlla dimbali mu xam leen, dana xam ne ay nit ñu baax ngeen. Kenn du toroxal yoonu murit te di ko jaare ci yéen. Lu mbir mi rëy rëy rëy, yéen dong laa gis ci yoonu murit. Man donte suñuy at bariwut, dox na nu, gëstu nañu, commencé ci kër Cheikh Moustapha ba ci kër Cheikh Souhaïbou, buntu kër boo fay fekk ay sët yu fasantikoo yu bokk maam te bokkuñu wenn waajur, te seen xalifa ba du seen waajur yi, ci yéen laa ko gisee. Kaneen koo gis faneen nag na ma ko wan ne ma mi ngi nii. Ku ko gisit nga jox ñu ci misaal muy wane ne lii gis naa ko ci kër diw. Dama ne kër Cheikh Moustapha ba ci kër Sëñ Souhaïbou, bu wax ji day leer, gisuma fa kër goo xamante ni sëñ Maam Balla mii di xalifa bi tey da nga fa ñëw fekk ay nit ñu toog ñu fasantikoo, sëñ Abdou Dia di seen maam, te kenn koo xamante ni mën nga jaa génne juróom ñu toog ñoo xam sëñ Maam Balla du seen waajur direct. Ñu ëpp ci nun nag, ko fi sa baay nekk ko xilaafa, nekk ci xilaafa, boo ñëwee ci kër gi rek da nga xam ci ne ci jataay ba ne kii kat diw mi mooy xalifa diw. Te loolu moom dafay lu mat a bàyyi xel. Li nga bokk te bokk kook nit ñi, bu ñëpp ñëwee nañ ci gis seen bopp. Li nga moom yow dong sax da nga ko war a yaatal ba ko ne gis ci sa bopp, waxuma la li nga bokk. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Maam Balla mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal mboolem kilifa yi ko jiitu woon, suñ borom yokk leen ay leer, di ñaanal mboolem ñim fi nekkandool ñi am maasa fi yàgg ba liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba te jaare ko ci suñu maam jooji mu yàgg loolu te wér. La ca desaat lii Serigne Abo doon waxtaane, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax ñoo ngi ciy soññ nit ñi ñu di ko diglu. Barab day ñeenti mbir: teew, teewlu ak teeylu. Teew mooy lan? Naa teew ngir sëñ Cheikhouna gis ma xam ne ci laa bokk rek, waaye du ma wax ci thème bi, mënuma cee wax nettaliwaat dara. Loolu mooy teew rek, waaye teewlu woo. Teewlu mooy teew ci jotaay ba noppi teeylu ko. Li sëñ Abo wax nga mën ci jàngataat lu bari, jël ca bind bu bees bu àggee mën koo jëfandikoo. Buñ ëllëgee bu ñuy màggalaat ñu ne at sàngam de bañ demee ci kër sëñ Maam Abdou Ndiaye Waxtaane woon nañ fa nangam ak i nangam, sëñ Abo moo doon def waxtaan wa. Waaye thème boobu de man de jëlewaat naa ci bind bu bees tax. Waaye bari waa na ci nit ñoo xam ne jotaay boo ci jógee doo ca mën a jëlewaat dara, ndax doo ko déglu, te wax dafa metti. Waxtu, ay wax, ay waxtu la jël ngir waajal lii ngir mën koo waxtaane. Kilifa yi toog it ñu muy ñoom Serigne Cheikhouna ak i rakkam, jotaay yu bari, ku bàyyi ko Touba ba fii, bàyyi ko Darou Salaam Doyoly ba fii, taalibe ba ngay seet, bu amee xel war naa xam ne yow mii sëriñ bi ñor nga ko. Kon sama soññee man taalibe yi sëñ bi, yi sëriñ si fekk si, nañ ko jële muy ab soññewaat ci ñoom, te xam ne ay nit a ngi fi kat ñu leen di jox hadiya, te ñañ koy jox gisuñu leen ñu nekk ci siraatal mustaqim, dàqu ñu laa julli, dàqu ñu laa woor, dàqu ñu laa joxe hadiya, dàqu ñu laa jàng alxuraan, dàqu ñu laa jàng xasida. Boo amee sëriñ boo xam ne nag la ñuy defal sab sëriñ mu war laa woo ci penc mi nga ñëw teew, moom mu jóge fa joxal njaboot gi indi leen ñu toog di ko waxtaane ci sa buntu kër, kooku sëriñ boobu nawloo na la. Kon man li ma ci jële mooy fas yéene cee jële bind yóbbu ko ci ku ma bokkal te nga mën maa dégg, ma jàll la ne la jàngatal, jàngatal ci njabootu sëñ Abdou Dia. Te loolu yàgg naa ko wax, sëñ Abo mat dama ci seere ci lu dul lii. Yëngu yi ñuy yëngu ci yëngu yu àdduna yi, ci yëngu yu politique yi, dama daan wax naan bis bu ñii nga xam ñooy woote ne ñoom ñoo gën a jege sëñ bi gañee, ñii di njabootu sëñ Abdou Dia, ma xam ne sëñ Tuubaa li muy wax, li ñu ciy wax sëñ Tuubaa amut. Moo tax ba loola amee, ma gis mbir ma demee nii ni mu demee, damay xam ne rek sëñ Tuubaa lim doon, ñun sëñ Tuubaa waruñoo gën a gore. Gore di nag mënta weesu askan woo xamante ni yéen a bokk lépp, nga bañ caa génnee tam kii bàyyi kii. Loolu man sëñ Xaadim xaw ma loolu. Mënoo wax a wax a wax a wax wax ba gën a jege sëñ Mor Jaara borom Tuubaa. Mënoo wax a wax wax ba génnee sëñ Abdou Dia ci yoonu murit. Léegi nag da ngay gore. Sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Dia gore gi mu gore woon, waajuram mën a dëxëñ lépp jox ko sëñ bi, moom mën a ànd ak moom yar ko na mu yare sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu. Kooku kon defal am nay nawle. Gore nag mooy lan? Mooy ci seen biir yéen ni ngeen di doxee, te sëñ Tuubaa bu leen si di dellusiwaatoon tey du ngeen soppiwu toogin. Loolu la ñu war a jàngat ci yéen, noonu ñi nga xamante ni ñooy seeni bokk. Moo tax bi mbir moomu demee noonu yi, dama gëm ne kenn gañewul ku dul sëñ Tuubaa moo ca wane boppam. Kon nag ñoo ngi leen di ñaan Yàlla lafal leen cat, Yàlla daqal leen seytaane, di toroxlu waan ci yéen it, te xam ne mbir mi lenn dong la, kenn dong la, lenn la, ñenn la, muy mag ñee ko doon defoon, te lañ defoon du mas ràpp comme ni ko sëriñ bi waxee. Lii nag bokk na ci la koy dundalaat. Man sëriñ Cheikh daf maa waxoon ne ma daawaati jéeg ne ma bu ñuy defati avant première bi na nga dem teew, te teewal ma fa, bu ma ko mënoon maa koy teewee ji. Sëñ Maam Balla xamal ma ni sëriñ Cheikh bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo bokkoon doon jàng koso. Wax ma ci moom ay jikko yoo xamante ni tey jii ba ma ñëw doon jotaay boobee du ma ko dégg te du ma ko xam, ndax jotaay boobaa mag. Kon nag sëñ bi lenn la, sëñ Tuubaa lenn la, genn mbokk gi la. Waaye barab bii ñu gën a teew tey jii muy Mbàkke Bawal, doon na barab boo xam ne barab bu tedd bu mag la. Màgg gi mooy lépp yoonu murit day Tuubaa, day Mbàkke Bawal. Sëñ bi nekkoon fekk magam ju tedd ji Sëriñ Mor Jaara, wax nañu ne dafa digaloon borom Gaawaan ne ko saa yoo xëyee del dem ca barab ba di ko siyaare ji, ndax doon da nga fa baax ndax wéttalam nga woon. Kon nawlante googu yi fi amoon, loolu laa gis ci njabootu sëñ Abdou Dia. Mbàkke Mbàkke la, amul gii Mbàkke gii, amul lii, amul lépp lenn la. Tey li sëñ Tuubaa doon digal di ngeen caa nekk, kenn di leen caa gënte ne da ngeen di joxe hadiya, ñeme yoonu jàkka ja, bëggante, di jokk bokk. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu leneen lu fi desaat. Li ci des nag, ña santul Mbàkke sax nga xamante ni sëñ bi da leen a tibbal ci lam yoru kus néew, ñooñu lañ yor buñ ca doon toog seen penc bëgg caa dundee jaamu Yàlla dana leen doy sëkk, duñ soxlaal lenn ni si ko sant Mbàkke. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm, te leen di xamal ne man de maa ngi xam ne bu ma kenn boole ci geneen ku dul yéen, ci yéen laa bokk ci deret, ci yéen laa bokk ci yëg-yëg, ci yéen laa bokk ci gis-gis. Fu ma leen gis yéenay nekkandoo benn, fu ma leen fekkit yéenay nekkandoo benn. Mosuma dégg it benn sëtub Sëñ Abdou Dia buy wax lu jëm ci mbirum boppam mbaa lu jëm ci kër maamam kese, lu jëm ci mbirum yoon wépp, moom mbirum taalibe yi. Kon nag Yàlla gis na ko, Sëñ Tuubaa gis na ko, Yàlla na leen Yàlla fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di ñaanal Sëriñ Abo bu baax ci jotaay bi mu jël, te waxtu yi barab yu mel nii ñi di ko fa gis, muy barab yu fasanti ko. Tey am na ñoo xamante ni fu ñu jug ak luñ jege-jege ci bokk, xaalis bu wér nga leen jox ngir ñu mën a waxtaan. Donte liñ koy def loo am na ñu ko man fii ci jotaay bi. Sëñ Abdou Dia lépp lu ñuy soxla ci doomi soxna rek am na ci biir njaboot gi.
Waaye lii sëñ Abo def, ñëw ci dëkkub maamam, jógee ci dëkkub maamam, ñëwaat ci dëkkub maamam, lépp di sëñ Tuubaa, lépp di sëñ Mor Jaara, loolu day wane ne rek ba tey li ma doon wax ngi noonu. Lii rek mooy li am solo. Kon nag ñoo ngi leen di nuyu tey, nuyu njaboot gi nga xam ne ñoo daraloon kilifa yi tey, te di leen xamal ne am ngeen gan yu mat gan, te yàlla na leen lii doon seen njiglaay. Màggal gi ñuy dugg ci ak jàmm, dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, te kilifa yi yàgg koo woote. Man daal su ma jógee fii, incha Allah, dinaa soññewaat ci ñi nga xamante ni danañ yori nopp di dégg. Dégg ak déglu nag daa bokkut. Déglu moom yomb na, waaye dégg mooy li jafe. Waaye lii ma gis nii daal, ku ko gis kër Cheikh Modou Moustapha ba ci kër sëñ Souhaïbou gii ma bàyyi ko nii, lii ma gis fii ci kër sëñ Abdou Dia amu fa. Boo ñëwee léegi gannaaw timis, ñëpp nga fay fekk ñu toog, macha Allah, te ku ci nekk kii danaan la sëñ Saliou sama mbaay, kii ne la sëñ Balaay sama, sëñ Maam Balaay sama maam, kii ne la sëñ Cheikh sama waajur. Loolu dafa am solo ci bokk. Waaye nag ñi ci des, da ngay tëj kër gi kay, yaag say doom, yeneen doon xalifa bi ba kere nga fi ne. Loolu nag du yëf, du mbirum maami nit ki, mbirum kenn ki la. Loolu nag slogan la boo xamante ni bi ma ginnaaw bi nga xamante ni gis naa ko ci njabootu sëñ Abdou Dia, maa ngi ko gisaat, ndax sëñ Muntaxa ci fi ma ko mën a man, ki ma ko mën a màndaxeel, sëñ Abdou Dia du nawleem, waajuram la. Dama naan sëriñ Cheikh wala sëñ Mame Balla. Kon li ma ko mën a gisaate ci njabootu sëñ Tuubaa nga xamante ni ñooy njabootu Maam Maharam, sëñ Abdou Dia ak sëñ Bassirou laa gis ci ñoom loolu. Gisuma kenn koo xam ne da nga fa nekk, la ka fa nekk dara soppi ko fa, déedéet. Ñeneen ñi ci des nag, sama waajur ak waajur keneen ku fi nekk, sa bopp nga fi toog, yaak say doom. Kon nag lii bu leen ci dara jëlee, sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa la. Mbir bu baaxee, ku ñëw da ngay ñëw continuer. Mbir bu jagul nag, ku ñëw boo ñëwee faaw soppee ko am, ndax lu jagul faaw ñu soppi ko. Li tax sëñ Muntaxa soppiwul dara, daa fekk lépp jag, sëñ Moussa Bassirou bàyyi ko fa. Li tax sëñ Maam Balla soppiwul dara, daa fekk Serigne Cheikh ak Serigne Saliou ñoom bàyyi ko fi. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamle ne sama xol sedd na, sama yaakaar dolli ko na ci barab bi ma toog. Bi may ñëw de, wax dëgg Yàlla, sëñ Abo, bu ma xamoon ne nii la mbir mi di gën a demee, damay gën a jëlaat sama waxtu, gën a njëkk fi, jiitu fi, mujj fi ci barkeb Serigne Touba. Maa ngi toroxluwaat, buñ ma askanale kenn genn kër nag, bokkuma kër sëñ Souhaïbou bi googu ñuy wax de. Tey jii fii ma nekk nii, fii laa bokk, te waxtu wu ne mu wax. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV. Moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.